Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, waaye di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, nuyu Baye Assane Mesere, nuyu Alxaaji Sanjogu Mbeng ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel émission bi te di ko rafetlu heure bu ñu defee émission ba génn, di jot ay écho yuy rafetlu tolluwaay bi. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Cité ci sama jigéen bële ca Paris, soxna Hawa Cissé, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ña ngi ko bokk ak moom yépp. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla fay leen yiw te dëgëral seeni jéego di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñi ngi jaajëfal Seydina Ousmane bi passé, moom la ñu dalaloon, nekk ci daara waa Kennal Yàlla. Bi passé ñu doon waxtaanee ci wàllu ñaan alquran ak ñaanu mocc ak ya ca aju. Tabaarakallahu, jotaat nañ moom tamit ay écho yu bare bare, nit ñi di rafetlu teewaayam fii, même bu dee am na it ñu wax ne am na ci yun d'accordul ak moom, bëgg sax débat, mais amul benn problème. Bis bu ko laajee rek ñu jéem a xool ñun mën a booleeg moom taxawal ko, parce que itam àddina noonu rek la. Yàlla na Yàlla def lépp mu nekk yiwu njabootu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag dañoo dem ba Louga jëli fa Serigne Bachirou Dia. Oustaz Bachir Dia boroom xam-xam la, imaam la, jàngalekat la, yarkat la, yore daara ci Louga. Tabaarakallahu, am taxawaay bu am solo ci njàng ak njàngale. Moom la ñu dalal fii tey. Moo tax waxtaan wi dina saf daara incha allahu taala. Du ñàkkit fi réew mi tollu tax na bu nu jeexalee xaaj bu njëkk bi ci wàllu daara ji, dinañ ko laaj nag lan mooy gis-gisam ci réew mi ak lan la yéene fu réew mi jëm ak yan conseil lay joxe pour ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk, te li ñu fi ñaan mooy jàmm, Yàlla saxal ko fi te saxal ko ci àddina wërngal këpp, tabaarakallahu. Kon mbokk yi, balaa mooy sori damay bàyyi Serigne Bachir mu nuyoo ba pare, ñu doog a dellu si waat ak yéen ci waxtaan wi incha allah. Cheikh Bachir, ñi ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak bokk téléspectateurs yi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Babacar Sylla, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Fay bu baax.
Te di am mbégte bu baax a baax ak sharaf bu rëy a rëy ci jàkkaarloog yow ci émission bi. Xam naa dañuy teg nuyoo bépp ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo Sanjoogu PDG ak sëñ Souaïbou, sëñ Assane, sëñ Omar ak ñëpp rek, technicien sëñ Fallou. Maanaam nuyoo ñëpp rek, di ci profité wala di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Di ko ci teg ci suñu loxo xalifa Serigne Moustapha Dia, di xalifa El Hadj Abdou Khadir Dia. Buñ ko tegee mel na ni nuyu nañ kilifa diine yëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaan Yàlla nag mu yokk fii jàmm ak xéewal te def fi lépp luy solution rek.
Waaw.
Yàlla na ko fi Yàlla di gën a.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bachir, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tabaarakallahu, kàddu yi rafet na, am na solo. Balaa may ñëw ci waxtaan wi ñuy def ci daara ji, ma ubbee ay kàddu rek jëme ko ci réew mi, waaye jëme ko ci président de la République, waaye jëme ko ci premier ministre am. Yàlla dafa def mu am benn contexte bu ñuy dund buñ musul dund, mooy di fal ab président, di fal ticket, maanaam di ko falaale ak nit. Élection yi ñu daan dem, dañuy fal rek benn photo la ñuy wane, Abdou Diouf la, Ablaye Wade la, Macky Sall la, Senghor la, ku mu doon. Élection yii bi ñuy dugg, dañ ñoo jox benn photo bu am ñaari nit.
Ñu ne ñu kii mooy kii, kii mooy kii, boole tuur wala boole naan la, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko.
Macha Allah.
Loolu lañ campagne ci réew mi tout, Sonkoy Jomaay, Jomaay ay Sonko.
Dëgg la.
Ñooñu ñëw au pouvoir continuer Sonkoy Jomaay, Jomaay ay Sonko. Waaye ku gis fan yii liy xeeñ, xam ne fi nu jëm mooy Sonkoy Sonko, Jomaay di Jomaay. Te loolu nag jàpp naa ne baaxul.
Dëgg la.
Te gënul ci réew mi, gënul ci ñoom ñaar, mais gënul ci Sénégalais yi. Parce que nag nit ku nekk dafa am ku xolam jublu. Su féewaloo amoo ci ñaar ñooñu, day jur ay féewaloo ci nit ñi.
Ci nit ñi, dëgg la.
Te réew mi day jàpp naa ne li ñu dund ci ay histoire ci passé, ci ay xeexu politique, man day dama ñaanoon Yàlla mu jeex.
Amiin.
Ñu bañ a dundati lu nu mel mukk fii ci réew mi.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan Yàlla seen diggante boobu, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba bu ci taxalikoo am ba muy jur ak loraange ci askan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñoom ñaar bi ñuy ànd kenn fekkewul.
Dëgg la.
Ñuy waxtaan ba dëppoo kenn fekkewul. Bi ñu wéetee ci seen kaso di waxtaane ni Sonko di tànne Jomaay, kenn fekkewul.
Dëgg la.
Waxtaan woowa bu mu dañ seen diggante.
Macha Allah.
Nañ wéetaat, waxtaanaat, fàttaliku démb te dàq intérêt personnel yi te xalaat intérêt général, mooy intérêt réew mi.
Macha Allah.
Mooy ñun ñaar suñ àndee lan lay jural réew mi? Jàmm rek laa ci gis.
Dëgg la.
Buñ tàqalikoo lan lay jural réew mi? Féewaloo ak xuloo ak boddi konte ak dagg kóllëre. Loolu musiba la woo xam ne kenn ñaanu ko ci réew mi. Wax naa Assane Mesere bi ñuy def émission bi ne ko man awma problème mu ñaari politiciens yu ànd di wut taxalikoo, ku nekk wuti, loolu yàgg naa am, amul problème. Waaye bu juree crise de confiance boo xam ne nit ñi dañ naan léegi bu kenn wóolu kenn, man foofu laa amee problème.
Macha Allah.
Mooy dañuy dem ba jàpp ne nit daal xaritoo ay wax la, mais am na foo xam ne boo fa yeggee xarit amatul. Ah kay, xarit day am fépp te dafa war di continuer ba aljanna. Daraay àdduna jàpp naa ne jarul seen taxalikoo ñoom ñaar. Wax naa ko ca émission ba, ñoo xam ne dem ngeen ba yegg ci tuddente doom. Président Diomaye tuddee na Sonko doom.
Macha Allah.
Loolu dafa am lu muy firndeel ci ak jaxasoo. Nit boo ko xamul wala miinoo ko mbaa nawoo ko mbaa buggoo ko, doo ko tuddee sa doom.
Dëgg la.
Te kenn forcé wu ko.
Macha Allah.
Kon rafet rafet yooya nañ koy delloo si waat.
Macha Allah.
Di ko bàyyi xel si diggante politique nag lu am tension la. Te nit ñi dañuy ami far te kenn mënul ci ñoom dara, waaye ñoom bu leen loolu yóbbaale.
Macha Allah.
Parti politique du dara, dañ ko créer rek.
Ndeysaan.
Coalition du dara, dañ ko créer rek. Lii dara mooy kóllëre gi ngeen séq yéen ñaar, ngeen def la tout ba sàmm ko, ba njaboot gi leen bokk bëgg, parce que yéen a bokk benn parti. Ñi leen bëgg ñoo bokk benn camp bu ñu bokk. Su ngeen taxalikoo, ñoo ñu taxalikoo léegi.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne daal maa ngi ñaan Yàlla mu delloo ci seeni xel te may leen ak waxtaan ba juboo, ba dëppoo, ba lii di xeeñ Yàlla bu mu am. Mais ñi leen wërit nañ leen dimbali ci benn le leen.
Macha Allah.
Bu kenn wóot ak Sonko di ko wax ci Jomaay safaan, bu kenn wéet ak Jomaay di ko wax ci Sonko lu safaanu. Nañu fexe rafetal seen kem kàttan ba kenn ku ne ci ñoom ñaar, même bu doon am nga loo téye ci sa morom sax, mu doxee fa bàyyi ko ngir ak rafetal gu am ci diggante.
Macha Allah.
Waaye bu ku nekk wéeteeg nit naan ko doo moroomam, yaa tax mu falu, kii naan ko doo moroomam, yaay président de la République. Ku ci nekk ci ñoom ñaar, bu la Yàlla dimbaliwul nga yëg ne am nga dara war ko jëfandikoo ak sa moroom, loola xoolal impact bi mu war a def ci askan wi, ci ay loraange ak ci seeni famille yéen ñaar, seeni soxna yu àndoon, seeni njaboot yu àndoon, seeni diggante yu rafetoon. Su rupture amee, ñaata rupture lay jur ci ay diggante? Jàpp naa ne dara jaru ko. Su ko defee man jàpp naa ne politique waru leen a boole te waru leen a may ñi nga xam ne dañoo gëm ne xarit amul, ñu ne gis nga liñ doon waxe ngi nii, xarit amul. Ñi gëmoon ne kóllëre amul, bu leen leen may wax, parce que day tax ñu ne waxoon nañ leen ko, kóllëre amul. Fii réew mi ku nekk sa bopp nga tal. Déedéet, loolu mënul nekk. Ba léegi dama gëm ne kóllëre daa war di am. Ba léegi xaritoo day am, même bu ko nit ñi sàmmul it, mën na sore, mais day am.
Day am.
Moo tax ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla sàmm diggante boobu, mu nekk njëriñu réew mi.
Amiin.
Divergence fépp lay am.
Dëgg la.
Way jur ak doom sax dañuy wuute ci kàddu. Waaye nag fii réew mi xamoon nañ fi ay defarkat de.
Waaw, na defarkat yooyu sol seeni dàll te wax ci jàmm, def ci jàmm. Ñi nga xam ne nag bu ñu amul lu leen neex, du ñu am sago, nu leen neex la ñuy waxee, nañ moytoo wax ci pénc. Am na koo xam ne bu waxee ci diggante bii rek yàq. Ndax am na koo xam ne bu waxee te far ci Sonko, dana waxee noo xam ne képp ku far ak Jomaay wala Jomaay ci boppam, bu ko déggee xolam dana gën a metti. Am ñoo xam ne bu ñu faree ci Jomaay, bu ñu waxee, képp ku far ci Sonko wala Sonko ci boppam bu ko déggee xolam dana gën a metti. Kooku bu situation bu mel nii amee, kenn waxloowu ko ci pénc. Su waxee ci néeg nag, d'accord, waaye ki war a wax ci pénc mi mooy ki nga xam ne ma ngay xool la mën a defaree xotteeku xotteeku bi nga xam ne moom sax wóoru ko bu continuer ndax dana ci am muccam déet. Kon loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal leen ko ñoom tamit.
Amiin.
Ñu ngi jéggulu loolu, mënuñ ko woon a ñàkk ubbee balaa ñuy ñëw ci Cheikh Bachir. Xam naa sax buñ ca yegsee ba Cheikh Bachir yi dinañ ko bàyyi mu joxe ci ay kàddoom.
Incha Allah.
Wax naa sànq ñi ngi dalal Oustaz Bachir Dia, dëkk Louga, di borom xam-xam, di borom daara, di jàngalekat, di imaam, di yarkat. Moom la ñu dalal tey. Njëkk loolu dama koy bàyyi mu présenté wu, ñu xam kan mooy sëñ Bachir, Cheikh Bachir, kan mooy Oustaz Bachir Dia, fan la dëkk, fan la jàngee, fan la yaroo, kañ la samp daara, ndax mi ngi samp daara ba léegéem déet. Yooyu lañ bëgg a ànd ak yow développé ko ci quelques minutes, door a ñëw ci deuxième partie bi. Su ma la bëggoon a laaj kan mooy Oustaz Bachirou Dia ak fan la dëkk, loo may wax?
Waaw, Imam Babacar, man maa ngi tudd Bachir Dia, dëkk Louga. Sama waajur bu góor tudd Mouhamadul Bikri Dia, papaam tudd El Hadji Abdul Xaadir Dia. El Hadji Abdul Xaadir Dia moomu nag muxaddam la ci El Hadji Malick Sy. Boo demee ci livre yi ñu bind muxaddam yi, mooy bi maam Abdul Aziz Sy bind ak yooyu, danga ko fa fekk. Léegi El Hadji Abdul Xaadir Dia moomu moo sanc dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi. Aynu Maadi Dia ci ndigalal Alxaaji Malick Sy, bokkoon ci ñi nekkoon formation boobu ca Njarnde.
Waaw.
Waaw, kooku daal mooy suñu maam.
Macha Allah.
Waaye cosaanam ba léegi nekk Njagu Rëy. Ja nag buñ ko waxee, suñu maam bi bokk na ci bi gën a siiw, mooy maam Amari Buubu Ja, nga xam ni moo ñaanaloon papay Amari Ngoone Sabel ba mu tuddee ko ko ci histoire. Loolu nit ñi xam nañ ko. Kon daal El Hadji Abdou Khadre Dia moomu nag, maam Abdoul Aziz Sy def na ci moom ay abyaat ak yu bëri pour wane ni mu taxawoo woon diine. Xam naa bu dee ci côté cosaan kon foofu rek lañ koy tënk. Waaye nag ku mel ne El Hadji maam Samba Ngoti Lo, suñ côté yaay mooy suñu maam, ak maam Daaw Gay ak maam Abdou Salaam Lo, ñooñu ñëpp suñuy maam direct lañ. Ci côté askan daal, ci cosaan, kon loolu mooy suñu fa lañ bokk. Mooy diggante Ja ak Lo ak Gay.
Macha Allah.
Yooyu daal moo ñu seet
gàttal. Jërëjëf Dia. Njàng mi fu Oustaz Bachir jàngee?
Waa, léegi nag bu dee ci jàng, ñun maa ngi jàngi alxuraan ci sama papa Mouhamadul Bikri Dia. Moo ma jàngal alxuraan ba ma wàcc. Bi ma wàccee nag, mu dugal ma école bu ñuy wax Manaar Alhuda.
Ah, Manaarul Huda ca Louga.
Waaw, ca Louga.
Waaw.
Nga xam ni al oustaz Ahmad Moubarak Lo rahimahullah moom moo ko sos, nekkoon directeur ba. Al oustaz Ahmad Moubarak Lo mooy papay Moubarak mi ngay dégg. Moubarak économiste.
Moubarak Lo économiste.
Waaw kay, mooy papaam, mooy papay Al Amin Lo mi ci gouvernement bi.
Ah bon?
Waaw.
Est-ce que Est-ce que
Waaw, mooy seen waajur. Ahmad Moubarak Lo moomu, école am boobu fa laa jànge. Waaye sax ba Yàlla dogal fi mu toll nii, daaw bi école di tëj, man lañ fal pour ma nekk raisu rabitati xirriji Manaar. Waaw, nga xam ni directeur de l'emploi sax semaine bii ñëw na fa ci Manaar, ñu àndaale ca tool yeeg yooyu pour benn partenariat bu am diggante ONG Manaar bi nga xam si Moubarak loolu moo ko jiite ak école Manaar, pour ña fa génne ñu mën leen a former ci affaire mbay, élevage, ci l'agriculture ak élevage, ñu mën leen cee former.
Jiite, waaw.
Yooyu yëpp ci semaine bi moo taxoon keroog sax ma amoon ngànt ci semaine bala.
Waaw, semaine bala ñu génn, wax nga dëgg.
Kon Manaar googu ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën koo yëkkati, ndax fa lañ jànge. Ginnaaw bañ jàngee alxuraan pare, Manaar lañ jànge ba am bac. Bañ amee bagatim, Yàlla dogal Am concours bu amoon fii Dakar bu ñuy wax ci institut islamique, ñu tudde ko DPAI. Booba tamit waa Manaan ñoo ma inscrit, def ma yëpp, dañ maa wax rek demal nga defi concours bi. Yàlla def ma ñëw def institut islamique. Ba ma ñëwee, maa jëloon troisième ci concours bi. Après ma jàng fi Dakar un an, diplôme professionnel arabo islamique la tuddoon. Mais bi ma amee un an, Yàlla dogal ma dem vacances. Bi ma demee vacances, Oustaz Ahmad Moubarak Lo daal di yebal chauffeur am suñ kër, ni ma kaay wuyu. Ba ma demee, mu ni ma: yow kat déposé noonu la bourse Arabie Saoudi, Yàlla dogaloon na mu yeex ba nga dem jàngi Dakar, waaye comme bourse bi génn na, dañu xalaat daal ni nga dem jàngi yokk sa àlloo foofu. Ma wax ko sama papa, xam nga lu jëm ci Màkka ak yooyu moom, daanaka sénégalais yi moom duñ ko mën a bañ. Waa ci la Yàlla dogal nag après ma dem Arabie Saoudi, bàyyi fii Dakar, continuer yokk sama jàng foofu. Mais ci diggante bi amoon na benn temps boo xam bi may door a am bac ba pare te demaguma Dakar jàngi, ci vacances boobu noonu am na ñu ma bëggoon a dugal ci affaire tukki. Waaw, ni ma affaire jàng arabe beeg yooyu, boo xasee am loo jullee. Waaw, léegi daal dañoo bëgg a wax pour nga tukki. Waaye nag Yàlla dogal, sama papa daal Mouhamadul Bikri Dia mu ne ma: yow jàng laa la sédde. Waaw, comme Yàlla dogal na ci famille diine lañ bokk, te am na sa mag yoo xam jot nañoo tukki, yow moom dama laa bëgg a sédde daara ji. Mayit ma kontaan ci torop, ndax man boobu Yàlla dogaloon na jàng rek laa bëggoon. Mu wokkutu bu dajee gestu ba. Léegi nag mu demee Arabie Saoudi, maa ngi nekkoon jaamia bu ñuy wax Ummul Xuraa. Mooy Ummul Xuraa université, mu ngi ci biir Màkka. Temps yiñ fay nekk ñun, Aziziya Chamaliya fa la newoon. Mais léegi toxu na nekk côté Abidiya, léegi côté Arafat la mujj nekk.
Macha Allah.
Foofu nag ca Màkka am naa fa 6 at. Njëkk a jaar Mahadul Lugha.
Macha Allah.
Am diplôme boobu noonu, takmilu dirasati xawma lugal arabiya, shahadat itmaami dirasati lugal arabiya. Ba ma pare ma dugg kulliya. Ma tànn kulliyatu daawa wa usulu diin, qismul kitab wa sunna.
Macha Allah.
Waaw, léegi ba ma fa jàngee ba am maîtrise, ci laa ñëwaat Sénégal. Bu ma ñëwee Sénégal itam, xam nga kuy door a jeexal, li ci gën a bari day bari ay galgal, surtout arabe.
Dëgg la.
Da ngay ñëw rek ñu tegal la barrière linguistique. Waaye rawatina sax yenn saa yi dañ ciy dolli laneen. Da ngay ñëw nekk arabophone, waxuma la rek ñun la jàngoo français, waaye dañ naan la génne woo luxa sax doo mën a jàngale.
Allahu
Loolu da cee amaale. Ñun bi ñuy génn daa fekk booba am na ay problème yu amaatoon ci arabophone yi, ba ñu ni daal léegi ñi nga xam ci diine lañ spécialisé wu moom, buñ ñëwee duñ mën a dugg école normale. Waaye nag Yàlla ak xarañam. Waaw, wax dëgg Yàlla, avant ñu fay jógee ñaanoon nañ Yàlla ca Kaaba ga. Comme ña nga woon ca Kaaba ga, heure bu nekk bu la neexee fanaan fa, lu la neex def. Ndax Màkka moom amoon nañ fa possibilité. Yenn saa yi sax daan nañ liggéey ca Kaaba ga. Am na année boo xam si ci temps wu aj gi foofu laa liggéey ci biir Kaaba ga, fa laa doon monter. Nga xam ni cheikh yi def ifta, da ngay nekk seen wet, ku ñëw dégg français wala olof, yow yaa koy wax, moom mu tontu la nga tontu. Loolu liggéey naa ko fa ca Kaaba ga ak objet trouvé ak yeneen ci police yeeg yooyu. Léegi nag bi Yàlla dogalee ñu jeexal ak dogalu Yàlla nag, bañ ñëwee Yàlla dogal na ci gàttal rek am na ay gàllankoor yu ñu tegaloon yu bari, waaye Yàlla def na ci sutura bañ dugg école normale.
Macha Allah.
Yàlla dogal naa tamit bi ñuy génn école normale 2012, ñun ñoo nekkoon major bi. Ministre Mary Teuw Niane moo nekkoon ministre de l'éducation temps yooyu, ñoo bokkoon benn photo. Waaw, ñuy nuyuwaale génération bi ñu génn ndool boobu ci arabe bi, man maa nekkoon niveau maîtrise bi, maa nekkoon major. Ku ñuy wax Moustapha Dia, waa Mbalaxe la, moo nekkoon major ci niveau licence bi.
Macha Allah.
Waaw, loolu ci jaar-jaar yi la.
Macha Allah.
Am fa CAES foofu ci école normale. CAES mooy certificat d'aptitude pour l'enseignement secondaire, luy wane ni mën ngaa jàngale ba terminal. Waaye en même temps ma defoon école normale, inscrit waale woon naa Cheikh université Cheikh Anta Diop, ndax comme galgal yi dafa bari woon.
Fu nekk Waajal sa bopp yow.
waaw kay. Waaw kay, da nga doon wiiri waale. Moo tax ba ma ñëwee damaa dem université, ma inscrit waale, dugal sama maîtrise, inscrit waale foofu maîtrise, daal fay defaat maîtrise, bind sama mémoire ci El Hadji Malick Sy wa alaqaatu bi baadi maasiri Cheikh Ahmad Bamba, Mouhamadul Hadi Touré, El Hadji Abdou Khadir Dia.
Macha Allah.
Mooy El Hadji Malick Sy et ses relations de certains de ses contemporains, Cheikh Ahmad Bamba, Mouhamadul Hadi Touré et El Hadji Abdou Khadir Dia, mon grand-père.
Macha Allah.
Waaw, léegi après bi ma paree tim, Comme système LMD bi dafa duggoon.
Ah waaw.
Waaw, kon léegi ay troisième cycle doctorat ak yooyu dootul nekk te, mais léegi maîtrise bi dañ maa wax ni ma day nekk comme master 1. Léegi boo bëggee master 2, il faut da ngay inscrire waat. Après ma inscrire waat, defaat beneen mémoire, bind ko ci épistémologie alxataaba bayna al mulqi wal mutalaqi ala daw il kitaabi wa sunna, l'épistémologie de l'art oratoire entre l'orateur et le récepteur sous la lumière du Coran et de la sunna. Léegi ma pare ci master 2 bi nag, fekk commencé, fekk na affecté nañ ma lycée Kell, may jàngale. Mujj gi nag ak xataay beeg yooyu, ci la arrêté nag, jotuma continuer doctorat.
Est-ce que
Ci la nekk Kell di jàngale ba ñu yóbbu ma Louga, côté Louga. Léegi nag ma nekk ci imaama yeeg, jiite ay jumaa yu bari, fu mel ne hôpitalu Louga bi, hôpital CM, seen jumaa bi bokk naa ci ñi koy jiite di ko coordonné. Ñu nekk ñu baax nag. Docteur Sitor Ndour, nga xam ne lu xew rek dañ may woo. Lu mëntin xew, muy formation, muy lu mëntin doon, baax torop nag. Macha Allah, yenn saa yi maa ngeek oto sax, waaye dañ may yebalal seen oto mu jël si ma. Waaw, ñooñu daal maa ngi leen di sant, hôpitalu Louga. Ñu am yitte, képp ku fa jaar sax ñu xam ni kiiwu imam la rek, macha Allah. Sama mbokk yu bari dañuy ñëw naan ma: "Ah, yow waa hôpital bi, macha Allah." Man leen ñooñu daal dañu bëgg diine, te xutba yi da leen di intéressé. Foofu ba Yàlla dogal sax ñu mujj ma tabaxal sama jumaay bopp may. Yooyu yëpp.
Macha Allah.
Léegi nag bu dee mbooloo yi nga xam
Daara ji kañ nga ko, ah waaw, mbooloowu lan la?
Bu dee mbooloo yi nga xamee ni seetim nag ca laa bokk.
ci nga Waaw.
Ak yu ma jiite.
Waaw.
Bokk na ca Rabitatul Aimma wa Duaat fi Sénégal, Ligue des imams et prédicateurs, nga xam ni ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Yàlla dogal na fa lañ dajente woon.
Dëgg la.
Ak yeneen daje alquran.
Imam Dame Ndiaye di président bi.
Boobu ci Louga man maa lajnatu daawa wal irshad, man maa ko jiite. Ñuy santaale imam Mouhamed Lo nga xam moo ñu jiite foofu ca Louga. Ak rabitatul madaris alquraniya, membre laa ci. Ñu ngi leen di nuyu ñoom it. Rabitatu xirriji Manar, man maa ko jiite, Ligue des sortants de Manar. Ci quartier yi itam Yàlla dogal na waa quartier ba bi ñu dajalee dajaloo, ñu ni ma dañ may fal conseil bu quartier bi.
Macha Allah.
Donte la jot gi matewu ko, waaye ñoom comme jàng nañ, mën nañ lépp. Ñu ne ma yow daal kon jiitee rek, ñun danañ, ñun ñooy secrétaire yi, jàng nañ, dinañ la mën a defal affaire yi, yow nga coordonné rek. Kon ñooñu ñoom itam ñu ngi leen di sant, waa koñ ba.
Loolu am na solo.
Ñu bàyyi la ci madrasa qur'aan yi bi.
Kañ nga samp daara alquran?
Waaw, imaam, kañ laa samp daara alxuraan nag? Xanaa dañuy wax officiellement, mais lu jafee tontu.
Ci nga judd yaru ci, ndax koo xam ne say maam ci daara nga leen fekk, say baay ne ci.
Waaw. Waaw kay.
Waaw, boo juddoo da nga ciy ne.
Waaw.
Maanaam yow kañ nga tàmbalee jàngale laa bëgg a wax. Maanaam jàngale alquran.
Loolu laay wax.
Xam nga wax nga sànq ne doon nga jàngale ci école yi.
Dëgg la, dëgg la.
C'est-à-dire kon boobu taxatul may wax.
Waaw.
Mais léegi yor nga daara, n'est-ce pas?
Waaw.
Daara internat, externat wala daara cosaan, ak yow kañ nga décider nag toog, bàyyi lépp ñëw di jàngale?
kay Ok Oustaz, lu tax ma tontoo noonu mooy ne man sama sampuk daara maanaam dafa am fu mu nekk officiellement ak foo xam ci dama daan jàngale ci daara sax, waaw, te fekk pareegu ma jàngale ci jàng ci Arabie Saoudite.
Waaw, loolu moom ku xam daara xam.
Waa kay, ndax man bu ma daan jógee vacances Arabie Saoudite, jàkka ji nekk sama koñu papa, dama daan dem chaque vacance ma jàngale fa alxuraan gratuitement. Waaw, noonu laa commencé. Nga xam bu ma ñëwee vacances rek, jàkka ji nekk sama koñu papa foofu amagul woon daara boobu, mu ubbi jàngale xale yi gratuitement. Bu vacances jeexee ma dem. Ba Yàlla dogalee nag ma ñibbisi nag ba toog, ci laa door a sampe daara nag ci sama kër nag. Ba ma demee ba am sama këru bopp, léegi nag ci laa jël garage oto ba ma ubbi fa daara. Loolu nekk 2018. Léegi nag ci laa ko samp nag ci sama biir kër, ca garage oto ba laa commencé di taqale ndànk-ndànk, xale yi di ñëw, ñu dem ba mu gën a yaatu, baneen ñu amaat beneen baar, dem ba Yàlla dogal ñu xaw a tanewaat, yëkkati ca kaw, dëkk ci suuf, ca kaw ñu def fa daara ji. Fi mu toll daara ji ma nga ca kaw. Mais nag comme ni nga ko xamee, loo gis da nga koy anticiper. Ba ñu ko defee noonu ba pare, ñu xam ne daara fa ñu yaakaar mu àgg fa, buñ ko bàyyee noonu ci kër gi dañuy ami problème. Ci lañ lijjanti nag xaalis, ñu jënd ñetti pàkk. Fekk boobu doon nañ lijjanti pàkk yu ñu may, mais xaw naa jafe, te yenn saa yi basé wu ci nit 100% wóorul. Comme Yàlla ngay liggéeyal moom, nga jéem a lijjanti say moyen bopp commencé. Ci lañ lijjanti nag dem fu xaw a sori tuuti ca ginnaaw, ñu jënd fa ñetti pàkk ci suñ xaalisu bopp. Bañ fa jëndee ñetti pàkk nag, Fekk am na partenaire yu ñu doon waxtaanal, ku mel ne Serigne Cheikh Gaye, ma ngi Émirat, ma ngi Dubaï, suñu benn mbokk di liggéey foofu ak association yeeg yu demee noonu. Biñ daan nañ ci waxtaan nag, mu ni ma boo amee pàkk rek nag ma ko wax. Ba mu ko yëgalee nag, waaye tabax daara ba jàppandiwul. Mu ni ma waaye am na leneen lu fi Yàlla dogal loo xam moom ak daara dañuy ànd toujours. Mu ne ma am na jumaa ju mag boo xam ne am nañ financement am, te bu fekkee bëgg nga mën nañ laa ñëw ñu tabaxal la jumaa ji, ànd tànnaa mu commencé foofu, bu paree daara ji fekk si ko. Ci lañ ma tabaxal jumaa ju mag foofu nag, pare na ba léegi ñu ngi fay julli. Kilifa yu bari fekke woon nañ ubbi ga, macha Allah. Waa koñ ba kontaan te torop, ba indi na fa nit ñu bari sax, ndax léegi ba fa jumaa ji amee rek, koñ Ñu bari di dëkk si.
Waaw, nit ñi dañuy ñëw dëkk si.
Waaw, daara jaatim ñu commencé di tabax ndànk-ndànk, suñuy doolee bopp ak ku ca mën a jàpp jàpp ca. Léegi ba daara ja ma ngay sori moom it. Waaw, kenn kuuleegul nag. Dese naa rasé, waaye ma ngay sori daal. Xam naa loolu ci.
Kon toxoogoo ca daara ja ngay tabax, mais yaa ngi ca sa kër gi nga dëkk.
Waaw kay.
Nekk xale yi ca kaw.
Ca kaw, waaw.
Terewul yaa ngay tabax daara ji fële te yeggagul.
Mango.
Yàlla na yegg ak jàmm waay.
Amiin yaa rabbal.
Insha Allahu taala.
Amiin yaa imam.
Tabarakallah.
Amiin yaa imam.
Ah, lii am na solo ah. Liggéey bu am solo la, yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin waay.
Liggéey bu metti la tamit.
Sant Yàlla.
Ndax ku xam daara moom xam ne yore njaboot. Nit ñi yore seen doom yi nu jur dong da leen a të.
Gis nga, wallaay.
Nga bëgg cee boole yeneen i doom yi jàmbur nga yore leen.
Waaw, yombul.
Ah, responsabilité bu rëy la.
Bu rëy la.
Nga boole waat ci di jël téere Yàlla bi di def ci ñoom. Loolu tamit nekkaat beneen sas.
Wallaay.
Ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla, Yàlla téeñal la te téyal la.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg nañu kon, alhamdulilah, yàlla na daara ji barke. Léegi nag ma ñëw en général.
D'accord.
Réew mi réewum daara la. Sénégal daara moo ko jikk. Mu bëgg a laaj Cheikh Bachir, nan la gisee daara ci réew mi en général, maanaam réew mi, ndax daara jëriñ na fi dara réewam wala njabootu réewam? Parce que ñun école français bi rek la ñuy wax. Nee nañ ñoo defar médecin yi, ñoo defar nangam, ñoo defar nangam, ñoo defar ingénieur yi. Ndax am na luñ mën a teg baaraam loo xam ne dañ naan de lii ci réew mi day dëgg dëgg daara moo ñu ko lebal te amuñu luñ ko fayee?
Macha Allah. Waa imam, daara lim defal réew mi lépp kenn mënu koo wax ba mu jeex.
Déedéet, xanaa tënk ci dara rek.
Dañ ciy tënk rek, ndax réew mi moom Sénégal buñ koy wax daaraa tax ñu di ko wax.
Loolu dëgg la.
Waaw, ndax kilifa yi ñuy damoo yépp ci daara lañ Waaw.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Boo gisee maanaam nombre jullit ñi nekk ci Sénégal, daara moo tax jullit ñi seen pourcentage toll noonu. Bari na yeneen réew ci Afrique yoo xam bi colonisation bi ñëwee bañ fa paree, daanaka tuuti nga fay gis ci jullit. Waaye ñun biñ ñëwee ak li affaire yi doon metti metti lépp, daara yi mooy sëriñ daara yi, mooy kilifa diine yi ñoo fexe woon ba am nuñ gérer nit ñi ba nga xam si mënuñu woon a rëcc. Kon daara bu deful woon laneen lu dul lool rek, lebal nañu bor boo xam si war nañ koo fonk.
Dëgg la.
Naka noonu nit ñi seen comportement ak nangoo liggéey gi, loolu daara joué na ca lu baree bare. Ndax daara képp ku ca génne, lu ci gën a bari yow doo xeeb métier.
Dëgg la.
Waaw, te loolu gis nañ ko. Ñu ci baree tam ci ñu génne daara dañuy yomb a jëflanteel.
Dëgg la.
Te tim Yàlla day def maanaam ñoom ñu ci bëri daal dañuy oyof.
Dëgg la.
Waaw, comme par exemple, loo xamee ni si du pour maanaam li nga toog a tax, waaye maanaam depuis ma lay door a gis damay gis ci yow ak tawaadu.
Dëgg la. Ah déedéet.
Waaw, te loolu lépp ci lan moo ko waral? Ci daara ji nga koy jële.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax koo xam ni yaa ngi koy door a gis.
Dëgg la.
Mais mu jox la yitte bu mat sëkk, macha Allah. Bu ngeen taxawee ci place sax mun la jiiteel julli, te nga mag ko kii ko yëpp. Yooyu yëpp misaal la ci daara. Te loolu nag mooy li nga xam si moo ëpp ak mujj, te mooy defar àllaaxira. Te loolu mooy objectif bu mag bi, mooy àllaaxira, ndax Yàlla dafa wax ni tilka daarul axira naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Kon nag daara kum defar uluwu fil ardi, yow doo ca bokk, waaye fasaada tam doo bokk minal mufsidin.
Doo rëy rëylu.
Waaw.
Doo yàq.
Doo yàq.
Doo bokk ci yàqkat yi bokk.
Gis nga daara yi liñ leen di tooñ lépp, waaye pour nga gis donga daara yaa ngi def di manifestation wala ña ngay toj, ña ngay taal kaar yi, ña ngay taal kii. Ah, gis nga.
Wallaay dëgg la.
Kon daara lim def ci réew mi maanaam dafa rëy.
Dëgg la.
Waaw, xam-xamatim lim dugal ci ay bopp nit ci xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Mais malheureusement nag xam-xam boobu bari na ci loo xam si sénégalais yi xamuñu ko, njiit yi xamuñu ko. Te dañuy faral di wax naan am dara te xamoo ko, Ñàkk ko te xam ko sax da koy daal di gën. Ñoom au contraire ñu bëri dañuy galgal doomu daara yi.
Wallaahi.
Te moo ne bu ñu leen yaataloon, bari na ay blocage yu am ci réew mi yoo xam ni Yàlla mën na koo régler.
Dëgg la.
Te am na beneen affaire boo xam bu ci gën a ëpp solo la, mooy ne jàngal ay xale yu ndaw alxuraan day fay merum Yàlla.
Loolu dëgg la.
Waaw, buñ jàngee risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, ma ngi cay wax mu ne taalimu sigaar li kitaabillah yutfiu gadab Allah.
Wallahi.
Waaw, ñun ñu am ñoo xam ne si ñoom ña ngi ñu assuré loolu, loo xam si ñoom guddi bëccëg ña ngi jàngal xale yi téere Yàlla bi nga xam ne ñun suñu erreur yi ñuy def ba tax Yàlla di ñu mere, moom ñoom ñoo ngi ñuy jàppale ba tax Yàlla du ñu mere. Looloo tim lu ñu war a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Waaw, pour gën a joxaat daara yi ak sëriñ daara yi seen gëdd.
Dëgg la.
Kon daal yéen kenn amul seen fay.
Jërëjëf.
Yéen sëriñ daara yi.
Jërëjëf Cheikh Bachir, te nga bokk ci ñooñu yow it. Macha Allah, tabaarakallaahu. Li ëpp solo te daara def ko mooy defar nit.
Defar nit.
Te nit mooy defar société. Kon boo defarul nit, mënoo defar société. Boo tabaxoon société te defaroo nit, soo paree nit ki yàq société ba.
Leer na nañ.
Kon li réew mi, li daara lebal réew mi te mënu ko ko fay, mooy defar gi muy defar nit ñi ba ñu tege seen siraatal mustaqim. Te joxe nga ci misaal mu leer, non seulement jikko yu sell yi, waaye liñ leen xañ ci seen àq kenn xamul nu mu toll. Doo dégg ñu sànni xeer, doo dégg ñu taal pëna, doo dégg ñu ñaxtu, ñu doyloo Yàlla toog. Te moo ne day àq bi ñëpp am ci réew mi la ñu am.
Am nañ ko, waaw.
Waaye bi léeg-léeg nga dégg coow laa ngi université, laa nga dégg ma ngi ca école ya, moo xam primaire la, collège la, yëpp. Waaye terewul waa daara ja xañ nañ leen fukkam, terewul ñu toog ci seen ruq doyloo Yàlla. Suñ demee ba amatuñu lu ñu lekk sax, gàddu seen pot génn ñaan li ñuy ñaan, dellu si waat toog jàpp seen jàmbur, te di ñaan réew mi dëkkee jàmm.
Amiin.
Ñii wax dëgg Yàlla, ku leen defar, defar nga ñi gën ci réew mi.
Dëgg la.
Te nag tey mbir mi walbatiku ne de, ñooy milliardaires yi de.
Waaw, dëgg la loolu.
Waaw, bëri na milliardaire boo fëgg fii ci réew mi, mu ne la daara laa génnee. Seen dëkk boobu Louga ci la bokk.
Bari na, bari na.
La fa formé woo ci daara te tey fa tabaarakallaahu bokk ci ñu téye économie réew mi.
Bari na.
Kenn xamul nu ñu toll. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Léegi nag kon léegi-léeg daara dina jànkonteeg ay jafe-jafe nag. Ku leble teraanga ju toll nii, waruñu woon séentu nga am benn jafe-jafe. Mais mel ni ne léeg-léeg ñu yëg ne daara yi dañuy am ay jafe-jafe. Ndax mënees na ci citer dara rek loo xam ne dañuy yëg ne yii day léegi-léeg ay jafe-jafe lay doon yoo xam ne daara yi ñu ngi koy jànkonteeg ci réew mi? Pas daara yi Babacar Sylla wala Cheikh Bachir, déedéet. Mais daara en général ci réew mi léegi-léeg ñuy jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na ku leen féete woon fii mën na am loola tane. Ndax loolu mënees na ci citer dara?
Waaw, daara de lim am ci ay jafe-jafe moom bari na.
Est-ce que
Bokk na ca mooy ne nit ki du la jàppale ba pare te du la bàyyeeg sa bopp. Waaw, li ñuy wax Waaw kay, li ñuy wax ndonga njaay boo ko saraxaloo te Waaw kay, état yi fi nekk ci Sénégal nag, ci façon générale, lu ci gën a bari, maanaam jàppale wuñ daara nañ ko war a jàppalee, waaye tim bàyyi wuñ daara ak liberté.
jàppale, du la bàyyeeg sa bopp. bàyyi ko yalwaan. Dëgg la.
Waaw, ndonte la wax ñu liberté totale nag.
Dëgg la.
Ndax liberté totale moom mënta am ci am réew.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax Gañ leen a
Waaye tamit nga bañ leen a bundu xatal, leen ci miir ba liñ bëgg a def sax du ñu nekk en l'aise pour def ko.
Waaw kay.
Loolu it dëgg la nag.
Loolu problème bu sérieux la.
Loolu dëgg la.
Daara yi dund yu demee noonu, ñu leen di sës ci miir bi chaque fois, te ñi leen di sës ci miir bi jàppale wuñ leen.
Wallaay dëgg.
Te nit itam da nga koo war a jàppale ba pare nag ni ko kaay génn fii ma jox la solution bi. Naka noonu itam bokk na ci jafe-jafe yi, nit ñoo xamee ni si dañoo bëgg seen doom jàng alxuraan ba pare te fasuñu ci yéene sonn, dañoo bëgg a jël coono bépp ñu teg ko ci kaw jàngalekatu alxuraan bi.
Te manqué
Looloo tim problème la boo xam ni Bu jara bàyyi xel la.
Moom dëgg la. Te ku ci yóbbu école préparé ko, waajal ko ba mu jekk, def ci xaalis bu weex tal.
Waa kay, Gis nga, wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu tamit jafe-jafe la, effectivement.
daara lu Li ngay fayeeku lu mu ndaw ndaw.
Waaw, ñu yéem ko, maa la ko wax.
Am na ci ñuy jàmbaar nag léegi.
Kon loolu it Problème la ci société bi.
Waaw, problème
Ginnaaw bi ñu xamee ne les problème la ci état yi.
Waa kay.
Mais nekk société bi tamit léeg-léeg ñu nekk problème ci daara yi.
Waa kay, gis nga. Waaw, problème yi daal bari na trop trop ci côté boobu.
Wallaay, wallaay,
Takku juumatim ba def benn erreur sa kaso.
Kenn du la pardonné, loolu dëgg la.
Xam naa ci ñoo xam, xam naa leen.
Ay.
Ndax Yàlla dogal na même prison bu Louga dama fay jiite.
Cey.
Waaw, mag Waaye daan naa dem di jiite ji, fekk fa sëriñ daara boo xamee ni si dafa amoon problème ci ku mu
Macha Allah. Séqaloon.
Séqaloon ca daara ja ci ndonga yi.
Xëy na peut-être dóoree doo xam daa ëpp wala dafa juum wala loolu daal, ba nga fekk ko ca mag ba. Loolu man dem naa jiite ja fekk.
Fii la rawee Ndakaaru sax.
Waaw.
Rëbës, Sébikotane.
kon gis nga,
Foo ca dem camp pénal fekk leen fa.
Gis nga looloo.
Ñun ñii dañu daan wër di dem ci kaso yi.
Ndeysaan.
Ànd ak Oustaz Alioune Sall bu Mbaaw.
Gis nga, waaw, loolu.
Mais léeg-léeg nga fekk fa sëñ daara yoo xam ne ay jaamukatu Yàlla dëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais erreur bu ndaw, ñu sànni la ci kaso pare fàtte la fa.
Waaw kay.
Maanaam yow kenn du la waxtaanee. Xam nga réew mi fii boo amul bayre, amoo alal, buñ la dugalee kaso da ngay dee rek, parce que kenn du laal sa dossier.
Vraiment.
Te gis nañ fa ñoo xam ne ay 3 at, 4 at, 5 at.
Ndeysaan.
Te léegi-léeg nit li muy liggéey ci lay juuma.
Dëgg la walla.
Am na koo xam ne ci dóor xale lañ ko fa yóbboo. Am na koo xam ne nii xëy na ci jéng lañ ko fa yóbboo. Am na koo xam ne ci tuumaay viol.
Dëgg la, waaw kay.
Waaw, ñenn ñi sax dañ leen fa tëj 5 at. Am na ci koo xam ne keroog bi mu génnee dafa ñëw bokk ci association bi. Tëdd na fa 5 ans. Biñ ko àttee dañ ne deful dara ci lañ ko doon wax.
Subhanallah.
Waaw, dañ ko tuumaaloon ne dafa amoon xale bu mu doon laal nangam nangam.
Yéeme na.
Mu mujj ko àtte, acquittement la am, ne deful dara. Mu dem ñibbi këram noonu, gis nga ko fekk daara ja tas na.
Mais daw na yaram.
Waaw, yu metti yooyu moom xam naa yooyu tamit ay jafe-jafe lay doon léegi-léeg ci duñ leen may dara.
Doon dara kay.
Seeni mbir day sévère toujours.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu moom day na waar.
Ñetteel baatim, seen der dafa gaaw ci yàqu ko, ndax da ngay gis bu dee ci école français yi la, chaque année mën nañ laa limal nombre bu bëri ci élèves yoo xam dañ naan la élèves yi dañ leen a Ëmbal.
Dëgg la, ëmbal. Dëgg la de.
Loolu moom chaque année xam nañ ko, dañ lay wax nombre bu bëree bëri sax, mais gars yi duñ ci commentaire sax.
Dañuy jàpp ne du dara.
Waaw kay, mais da ngay gis ñun loo xam ci mën naa am peut-être mu am quelque yu am preuve, waaye yoo xam ci du am preuve sax, ñu commencé naan sëriñ daara yi moom moytu leen seen doom yu jigéen yi, nangam ak nangam. Te wax dëgg Yàlla nag nit la waaja waxoon, yaakaar naa Abdullah Ibnu Mubarak moo ko waxoon, mu ne la xad zalamta axaaka iza zakarta masaawi'ahu wa lam tazkur mahasina. Waaw, koo xamee si lim def li ci rafet bari na, yow nga xool benn ba nga jàpp ni moo ñaaw rek nga tudd ko, waaye yu rafet yépp nga nëbb ko. Te ñun daara nag loolu mooy suñ problème.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay dëgg la, loolu de wér na.
Waaw.
Xoolal statistique, defe naa bi ñu génne woon année bii ñu génn la. Def nañ ci émission sax maag Baye Assane.
Ndeysaan.
Buñ lay won région bu ci nekk dafa ëmb ci ay xale nekkoon ci école ba.
Waaw, gis nga, waaw.
Taux bi gën a néew ay 50, bon, 10 la, d'accord, mais yi ci des 40, 50, 80, 89.
Waaw, gis nga, waaw.
Loolu kenn xamul. Man musuma dégg, xaw ma de, musuma gis.
Waaw.
Te musuma dégg ñu ne xale bu jigéen bi ci daara ji la ëmbee. Waxuma amul de. Musuma koo dégg. Su amee lu ma mës a dégg, dañ naan Dañ ne kii da doon làmbatu.
Waaw. Waaw, waaw.
Wala ñu ne kii da ko violé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te terewul day jël tone. Waaw, lii wóorutul, mais bu dee lim nañ ay centaine de ëmb yi ne ci école bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam du sax nekk débat.
Waaw.
Dañuy bàyyi mu jàll. Mooy li nga wax ne seen der dafa gaaw a yàqu.
Suñ mbokk journaliste yi nag, Yàlla na leen Yàlla fay.
Waaw, dañ cee sawar part bu rëy.
waaye ñoom am nañ ci Part de responsabilité.
Part bu rëy sax.
Waaw.
Part bu rëy, léegi lañ tane sax. Mais am na ci ñoom ñoo xam ne.
Ndeysaan. Yenn saa dañuy enfoncer nit rek.
Bu baax a baax. Buñ déggee benn tomb bu ndaw ci daara, yàwwi ko.
Wallaay ndeysaan.
Surtout ñuy revue de presse nag moom.
Waaw, gis nga, waaw.
Xam nga revue de presse moom théâtre la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kin ci mujjoon jàpp fan yee passé, ndeysaan, nee na seen daara bi dafa yeew xale bi 2 mois xaw ma 3 mois di ko jox ngooñ.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Nee na ngooñ la ko doon jox muy lekk pendant 2 mois, 3 mois.
Yéeme na de.
Sëriñ bi, loolu nit mën na koo dugal ci ab nit ku ñu yeew fee di ko jox ngooñ ni xar.
Imaginer, waaw,
C'est-à-dire objectif bu joxe ngooñ mooy la, c'est-à-dire loolu yow bu ko nit bindoon sax, def ko article jox la ko ci sa journal, war nga ne ko sax ay lii du ma ko bind.
Mënta nekk sax.
Bu ko nit bindoon ci journal, bu la ko joxee ci revue de presse, war nga ne lii du ma ko lire parce que lii nitewul.
Waaw, ndax nit gémmiñam mënta
Kan mooy yeew ni di ko jox ngooñ? C'est-à-dire après doo comprendre sax lan la.
Yenn saa yi.
Mais comme réew mi dafa xat. Ci saa si leen jël téléphone yi jokkante woole ñu ne loolu dara amu ci.
Xoolal ma loolu.
Waaw, dara amu ci. Yooyu nag day wane am na ñoo xam ne dañoo yéene ay safaan ci daara yi, souvent day am.
Dëgg la, ndeysaan.
Macha Allah.
Kon daal jafe-jafe daara Bari na.
yooyu am na ci, ah. Macha Allah.
Bari na.
Dëgg la.
Même ñi nga xamee ni si sax ñu ngi participer ci fay, waaye yenn saa yi fay géet day néew ba pour mu satisfaire besoin yi.
Loolu dëgg la.
Day jafe.
Loolu moom dëgg la.
Par exemple da ngay xool daara yu bëri. Day am ñoo xam si duñ bëgg a seeral fay gi.
Ndax sóoraale ñu néew doole ñi nga xam si bu xawee cher rek duñ ci mën a bokk.
Dëgg la.
Te looloo tamit dafa xaw a metti, ndax fay gi am na fu muy àgg foo xam daanaka patron yi rek ñooy mën a dugal seen doom yi ci daara. Léegi nag ñaar yooyu boo ko ca boolee nag, yenn saa yi yow miy jàngale alxuraan da ngay am xol bu metti.
Wallaay dëgg la.
Mënoo bañ a fayeeku.
Waaw.
Ndax boo fayeekul daara ji du dem. Surtout daara yi nekk ci ville yi.
Surtout.
Ak ni situation bi demee employé ak dund bu metti bi, il faut nga fayeeku.
ak ñi ngay Employé.
Waaye yenn saa yi nga tolloog situation xam même biir daara ji ñoo koy jàppaat. Man fi mu toll ci sama daara am na ñoo xam ni sama aawo moo leen di fayal ci suuf. Bañ demee ba xool ni ñii ñu mën a jàng lañ ba pare, te ñoom chaque mois duñ fay, ñu leen di dàq. Te am na parents yoo xam dañoo néewal, yenn saa boo leen dàqee dañ koy téye lu mat 10 jours, wala bu ñu leen dàqoon la 15, dañuy bàyyi ba weer bi dee, heure buñ ko amee rek ñu ñëw avance dara mu door a ñëwaat. Kooku nag ak jàngam day daggat Yenn saa yi nag am na ci ñoo xam ne si sama soxna moo ne ma bàyyil ñi maa ko jël ngir Yàlla.
daggatee. Wallaay dëgg la. Allahu akbar.
Muy aawo bi. Même ñaareel bi sax fan yi ci gën a am na koo xam ni borom këram dafa wàññeeku, mu yore xale ba pare muy ñëw di dalal doomu magam, te moom doomam jàng si wul. Ma ne ko mais yow sa doom yi nag lu tax jàng si wuñ? Mu ni ma man kat xam nga ñii seen papa daa wàññeeku te aw ma lu ma leen fayal.
Allahu akbar.
Après ci la sama deuxième femme bi ni ma kooku bàyyil.
Bàyyil ma jël ko.
Moom day jàngale ci daara ji. Mu ni ma li nga may fay ci daara ji bu ko man ma nga jël
jël ko ci ko. Laa ilaha. Pour wax la rek ñi ngi jaamu Yàlla kat.
Waaw, pour wax la rek ni la sëriñ daara yi ñoom maanaam nit ñi dañu comprendre, mais comme ci social bi sax lu bëri dañ cee nekkaale ñoo xam si nit ñi duñ comprendre.
Wallaay dëgg la.
Waaw, duñ comprendre.
Jërëjëf Dia.
Waaw, loolu
lii lu am solo la. Yal na Yàlla fay leen yiw ñoom tamit.
Amiin waay. Kon
yal nañ dem ba mën ci jël ay téeméer te duñ ko yëg.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, loolu tamit gis nañ ne léegi wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a bari.
Mu ngi bëgg a bari.
Ñoo xam ne dañuy toog ne la xoolal ma xale jirim, ma di ko fayal.
waaw Waaw, am na, am na.
Wala kii bàyyam néew na doole nga ñëw di ko fayal.
Waaw, dëgg la.
Loolu tamit lu bees la ci daara yi te lu am solo la, parce que internat yi xaw na cher, nit ñi amuñu doole. Ki bëgg doomam jàng te bëgg nga doom ji jàng mu fay ba ci yàgg, xam nga rek mën nga ñëw fay 2 weer, 3 weer. Jamono dab la mënatoo fay.
Dëgg la wallaay.
Xale bi jàng, sëñ bi bugg koo delloo parce que njàng mi sori na.
Ndeysaan.
Ah, nga gis ku jógee fële, du sax xam xale bi, du xam waajuram, xamul kenn. Ne la tànnal ma ci kenn koo xam ne amul ku ko fayal, ma fayal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu tamit jaamu Yàlla gu rëy la.
Gu rëy sax.
Ñi koy def yàlla na leen Yàlla fay.
Amin, amin waay.
Te jàpp naa ne ci liy dooleel daara yi la bokk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yal na ko Yàlla saxal.
Kon daal ñi jàpp ci daara yépp, am naa ci benn waay bu nekk France ku ñuy wax Babacar Lo, ku baax koo xam ni daanaka li ñu boole mooy ay masala diini ya la ma doon laaj rek ba mujj mu mel ne ku nekk partenaire ci daara ji. Te daf ma daan woo rek ni ma lii moo xew ak lii moo xew, lan moo ci àtte diine. Fekk ma ngi France, mais moom diineem da koo yitteel, ndeysaan. Biñ demee noonu nag ba miin bu baax ba nga xam ci même laneen luñ ko laaj faneen sax daf may envoyé WhatsApp wala mu woo ma laaj ma ko. Ci la demee nag ba intéressé wu ci daara jeeg yooyu, lu même bu ñuy tabax daara ji sax da ciy participer. Daf may wutal ay solution lu bëri ci daara ji daal, macha Allah, ba fi tal daara ji yëpp da ciy jàpp. Ak ñeneen ñoo xam ña ngi France di laaj ay question, ak même Sénégal ñu bari ñoo xam Yàlla daf maa nattoo daal.
Ci loolu ngeen
xamante laaj ci côté diine tamit.
Wallaay.
Ñoo xam ni ba ci ay Saint-Louis fu nekk.
Macha Allah.
Buñ jaaxlee dara ci diine.
Dëgg la.
Dañ may laaj.
Yal na leen Yàlla
am na ci ñu baax nag, am na ñoo xam si tamit ci parents d'élèves yi dañuy góorgóorlu bu baax di ci jàpp.
Macha Allah.
Waaw, am na ñoo xam si ne bëgguñu ko tudd seen tur.
Waaw, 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 si am na.
Dañ lay wax ni la man wax dëgg Yàlla bëgguma ngay tudd sama tur.
Man kay am naa ci yu dul jeex.
Moo tax ñooñu dañ leen koy respecté.
Wallaay dëgg.
Waaye Yàlla xam na leen.
Dëgg la.
Allahu ya'lamu.
Waaw, wallaay dëgg la. Am naa ci mbokk moo xam ne day fii la ma fekkoon ma toog.
Te yàlla na leen Yàlla fay ci biir ak ci bit. Waaw.
Mu defar ba mu jekk, jël xale bi fayal ma ko 5 ans, ne ma nag Bu ko kenn xam.
Allahu akbar. Yàlla xam na ko.
Waaw, ma ne ko Yàlla xam na ko.
Moo tax Ndeysaan, xoolal loolu.
mu ne ma soxlaaw ma sax nga tudd ma. Waaw, ba léegi xamul xale bi muy fayal, xamagu ko.
Allahu akbar, xoolal loolu.
Te ma nga fa.
Ah, moom daal
Di nuyu tamit sama jigéen ba soxna Xawa Siise, moom it ma nga Paris.
Macha Allah, kon daal ñëpp rek.
Parce que démb la ci mujj.
Waaw.
Ne ma xaymaal ma ñaata blouse la xale yi di sol yëpp.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Jëlal ma mesure rek nga yónnee ma ko, ma yónnee sama tailleur.
Macha Allah. Macha Allah.
Mu ñawal leen ñoom ñëpp ay blouse.
Ah, loolu de, loolu de xéewal.
Nii Te mosuñoo gisee.
Xoolal loolu.
Déggante nii dong la ñuy am.
Macha Allah, moom kay dina am ñu baax.
Moom it maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla yokk xéewalam.
Yenn saa yi koor ñëwati nga gis ay boroom yi baax yoo xam ni ñu mel ne soxna Ami Collé Guèye, ñoo bokkoon classe.
Day am. Wallaay, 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 wallaay. Macha Allah. Dëgg la.
Lu ci gën a bari bi mu xamee ni yore naa daara, fu koor ñëwee rek dina xool ndimbal boo xam dina ñëw indi ko ci daara ji ak ñeneen ñoom Abdul Ahad ñaan ñeneen daal bari na, sëñ Ibrahima.
Cey. Yal na leen ko Yàlla fay.
Samay jarbaat ay ñu bari ci mbokk yi ñoo xamee ni si Daara dafa diis. Daara moom dañuy jéem rek.
effectivement Waaye dëgg la, dara du fa doy.
ku ci nekk da nga xam ni. Ba pare te ñu itim ñi yore daara yi ak imaam yi, yenn saa yi nit ñi ñoom dañuy jàpp ni képp koo xam yore nga daara rek da ngay liggéey ak association islamique. Fu nit amee problème rek day
Waaw, ñëw taxaw, loolu dëgg la. Man moom dafa defoon man rek lañ yëpp, waaye
Sant Yàlla.
Ñëpp la ñuy laaj.
Sant Yàlla.
Waaye nag sant Yàlla la.
Waaw.
Alhamdulilah. Bon, Cheikh Bachir, Mën nañu avancer, waxtu waa ngay sori kat, daanaka ñi ngi jeexal.
Labbayk.
Assise nationale des daara.
Waaw.
Bokk na ci li ñuy waajal nii semaine yi nu dëgmal. Président de la République bi mu ñëwee daf ko lancé, ne dafa bëgg ñu def ay assises nationales pour mën a diagnostiquer jafe-jafe yi nekk ci daara ak yan solution lañ koy tontoo. Assises yooyu gars yi ñi ngi ci. Ndax yow gis nga njëriñu assises yooyu ak lan ngay xaar ci assises yooyu pour mu nekk ci daara?
Waa imaam, jërëjëf. Yaakaar naa assises yi biñ koy lancé boobu man ak yow ñu ngi toogandoo.
Fekkante nañ.
Ndax Yàlla dogal na jour boobu lañ njëkk a daje. Wala ñu Yàlla boole ñu dend même place jàkkaarloog président Diomaye Faye. Foofu la ko lancé woon.
Wallaay dëgg la.
Kon nag assises yooyu dañu jàpp ni lu jaadu la.
Dëgg la.
Waaw, lu war la sax.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag ci niñ koy defee am nañ ci ak jàngat.
Est-ce que
Mooy ne ngay def ci domaine u nit dara.
Dëgg la.
Te jiitaloo ca xalaatam. Lépp luñ def pour yow te bokkoo ca, contre yow la.
Waaw, loolu de am na proverbe bu neex bu ko gars yi daan tënkee.
Kon nag loolu problème bi daal ci information yi ma ci jot a am, nga xam ne day mujj nga xam ci benn sëriñu daara moo fi nekk, ñi ci des yépp ay yeneen kuréel la. Loolu moom mënta jagal assises yi.
Loolu dëgg la.
Waaw, assises yi moom il faut dañ ciy rax ci kuréel yi tuuti.
Waaw.
Sëriñ daara yeeg ñi see gérer daara ëpp ci.
Lii ci li taxoon assises yi boole ko ci la bokk.
Waaw kay, gis
Parce que bi sëñ daara yi demee ba ci kanam ñu gis ne taux bi ci sëñ daara yi am dafa néew.
Néew, waaw.
Dañoo taxaw ne lii moom duñ ci d'accord.
Waaw, loolu
Loolu sax moo indi ba léegi assises yi commencé waatagul. Mais ñu ngi ciy waxtaanaat ba daanaka dëppoo mi ngi ciy am.
Waaw.
Am nañ yaakaar balaa yàgg dinañ ko tàmbaliwaat. Mais lii mooy dëgg, mooy nit lépp loo koy defal, ah, da cee war ne lijj nag.
Waaw.
Waaw, na ci ne ci lijj nag.
Waaye nag am na lu ma seetlu, mooy recensement bi moom ña ngi ci.
Waaw.
Recensement daara bi ña ngi fi. Ndax man Yàlla dogal na tey jii ni nga xam ni maa ngi Dakar nii. Ci suba gi bi ma nekkee ci yoon wi, soxna si nekk ca daara ja nee na ma commission ba ñëw na fa. Waaw, ba jël information nombre élèves yi ñiy interne ñiy def lii ba yooyu yëpp bind nañ ko ba yóbbu ko. Fi mu toll semaine bii ñoom ñu ngi Louga. Ñu ngi ciy liggéey daara yu bari, dañoo bëgg a recenser daara yi. Kon loolu tamit damay gis ni lu positif la, ndax daraatim bala nga koo mën a saafara da ngaa war a xam nu mu toll ba pare. Kon am information ci daara, ndax bu njëkk ni ñu daan def dañuy ñëw rek wax ñetti sëriñi daara ak ñeent. Ñoom luñ fay joxe mu yem ci ñoom mu jeex. Da nga gis sax ñoo xam ñoo leen gën a mérité, ñoo leen gën a sonn ci daara, gën a kii, ñoom duñ am dara. Ñu xool ña fa siiw rek wala ñi nga xam ci ab lobby la seen diggante, ñu jox leen. Ñu ne jox nañ daara.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag pour loolu dañ mooy assises yi ak recensement bi nga xam ci moom dafa bokkaale ci assises yi.
Dëgg la.
Waaw, te wax dëgg Yàlla gis naa recensement bi moom Louga ña ngi cay dox.
Ña nga cay dox.
Waaw, ña nga cay dox. Man tey jii damaa jékki-jékki rek démb ña nga woon fu bari ci Louga ak li ko wër, joxe woon nañ ay numéro ni ku ñëwul sa daara na nga woote. Tey jii nii maa ngi doon xalaat ma ne bu ma toogee ba ngoon jot te ñëwuñu ma woote, waaye woote wu ma sax, ñoom ñoo jékki-jékki rek ñëw fa. Kon loolu day wane ni kon ñu ngi ci liggéey bi. Xanaa ñu rafet njont kon.
Alhamdulilah.
Waaw.
Yal na ko Yàlla mottali.
Ñu jaddidul amal.
Wallaay dëgg la. Yaa ngi séentu mu jural daara ay njëriñ xëy na.
Waaw, bu normalee moom mën naa jural daara ay njëriñ. Bu normalee ñu am ca def ci lañ ca war a def ba pare, bu paree tim ñu appliquer lañ ca war a appliquer. Di ndax sëriñ daara ji moom buñ déggoo ñoom rek danañ xam lan moo ci njariñal daara, li ci mënta ñàkk ak li nga xam ci moo ciy loraange daara. Ndonte le sëriñ daara yi moom du jaagee ni liñ bëgg 100% dañ koy appliquer, mais dana ci am li ci ëpp solo ñu appliquer ko. Waaw, ndax liberté totale moom kenn mënta nekk ci am réew di ko amati. Waaw, ndax lépp benn réew moom benn kii lay nekk boo xam ne si dina am luñ laal ci yow tuuti, laal ci yow, mais li nga xam ci mooy tax daara du mën a yàqu moom loolu kenn du ko laal.
Waaw, ndax dafa am point yoo xam moom buñ ko laalee rek dañuy yàq daara.
Loolu dëgg la.
Te tim il faut seen loxo dugg ci daara.
Loolu dëgg la.
Ndax nit kee tim mënoo ni ko dama lay contrôler te du ma la defal dara. Te doom ji ci kër gi sax boo naan ko del sol lu gudd, da nga koy wutal yére ju gudd.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mais chaque jour del sol lu gudd te yow doo ko jëndal Waaw, sëriñ daara yee tam wax dëgg Yàlla.
ay yére. Boo ne ko bul yalwaan. Waaw. Da nga naan ko jàppal ci lii.
Waaw.
Waaw, jàppal ci
lii. Te du ñun doom ñooy jàng Alxuraan nag.
Wallaay dëgg.
Xam nga ñoom li ñu bëgg a gëmloo tim ni ñun rek il faut daara metti nii pour ñu mën Alxuraan. Am na yeneen réew yoo xam boo fa demee ñoo la gën a dàq jàng Alxuraan. Bi tajwid te sonnuñu. Te lu tax sonnuñu mooy gouvernement ba dafa jànge, jàppe jàng Alxuraan besoin boo xam si ñoom dañ koo soxla. Ñun nag lan mooy suñ problème? État dafa jàpp ne jàng Alxuraan moom ñun soxla wuñ ko, nekk boo ko soxlaa yaa koy lijjanti.
Moo tax du ci def dara.
Boo demee Arabie Saoudite, mais ñoom ay internat yeeg yi sax bariwu fa. Lan moo fa am? Ay après tàkkusaan ak yooyu, jàkka ju ne, jumaa ju ne, dana am ñoo xam si état bi moo koy gérer. Mooy fay jàngalekat gi, ku jàngi école ba wàcc dem fa jàngi. Ca la ñuy dem ba mokkal Alxuraan, mokkal yu rafet, te boole ko jàng seen école ak yooyu, du ca yàq dara. Moo tax système bi rek lañ war a boole.
Macha Allah.
Waaw, réew yu bëri fii, muy Maroc, muy ñeneen, seen Alxuraan, di jàngale seen diine.
ñu ngi jàng
Ku bëgg spécialisé wu ci la ne spécialisé wu, mais du tere di nga xamaale sa diine li nga ci war a xam. Kon daal loolu moom, man dama jàpp ni rek système bi lañ bindee noo xam ni dañoo bëgg a jël diineek Ber ko.
ber ko. Te mel ni bokkul daal.
Waaw, te ñun lu tax mënuñu koo ber mooy loo xam si 97 % la ci sam réew. Boo ko bëggee jël, génnee ko ca système éducatif ba, bu boobaa la muy yàq day bari.
Loolu dëgg la.
Waaw, moo tax réew mu ne dafa war a xool éducation mu maanaam mu mooñaale ko ak réalité bi ñun diine dafa bokkaale suñuy réalité.
mooñaale ko ak
Loolu buñ ko defoon rek dañuy noppal. Waaw, dem ba def système boo xam day nekk benn système boo xam day dox. Nga xam ne nit ki dana xam dara ci diineem, ki ci bëgg spécialisé wu, spécialisé wu. Ki nga xam bëgg na cee xam dara lu yem ba pare jàngiwaat français, jàngi anglais, am ko. Nga xam benn système lay nekk. Gouvernement bi géré waale ko, nga xam du ñàkk nag ba léegi école privée arabe, comme ni école privée français di amee, nga xam ni koo xam bëgg nga yeneen jàng yu gën a kii mu am. Bu boobaa xoolal jàmm day am te maanaam anarchie bu bari bi du ci am. Ndax bu boobaa état da koy contrôler. Waaye état nanguwoo koo contrôler, nanguwoo cee def sa xaalis. Waaw, même pourcentage bi ngay wax ni sax chaque année yaa ngi koy def ci daara pour nga xam ko, nga mën koo vérifier yombul. Ndax bari na ñoo xam ci ñoom mësta jaar ci ñoom. Man moom sama daara lu jëm ci état mësu faa agsi.
Cey, yaag ñu bëri de, ñun ñii de, wax dëgg Yàlla, ñun ñii de dégg rek lañ ci am.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bachir, léegi xam naa ñi ngi jeexal, waxtu waa ngi raam.
Incha Allah.
Maa ngi tëjee nag réew mi, di la ci laaj sa xalaat fi réew mi tollu ak gis-gis yi nga ci am ak yan dénkaani ngay dénk ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi tey, wala sax bu la neexee ba ci kujje gi, ak doxalin yi loo ciy tënk bala ñoo jeexal.
Waaw, waa imaam, réew mi de instant yi képp koo xam ne Yàlla dénk na la am xel, da nga ciy tiit wala war nga cee tiit.
Dëgg la.
Ndax man personnellement, bi nga xamee ni si élection yi ñëw na 2024 ba jàll rek, Man sama xel dafa daloon.
Waaw. Wallaay.
Lu dalaloon sama xel, dama ni woon problème yi nekkee woon depuis 2021 ba léegi, man jàpp naa ne moom tourné nañ page bi léegi. Ay problème ak ay politique yu bari moom dinañ tourné page bi dem ba xanaa 2029 bu desee un an wala 6 mois ñu door a xoolaati gars yi nu ñuy yëngatoo, mais léegi moom liggéey moo ci des. Mais après peut-être am na yoo xam politiquement ñoom du mën a ñàkk ci ñoom. Même élection yi ñëwoon sax man xawoon na maa bett heure bi mu ñëwee woon ni mu jegee. Mais ñoom politiciens yi am na nu ñu koy justifier, ñoo xam nee nañ comme ñoom buñ leen joxul majorité duñ mën a liggéey.
majorité,
Xam nga looloo tamit doo leen ci mën a wax dara. Waaye man loolu sax ci sama xalaat man boobu damaa jàppoon ni buñ mënoon nañ koo bàyyi ba ca kanam ba nit ñi gën a dal, concentré wu ci liggéey, ndax réew mi dafa xawoon a xotteeku tuuti.
Dëgg la, ñu fàtte politique bi as Dëgg la.
Waaw, fàtte politique tuuti. Société bi gën a suude wu tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Yenn problème yi ñu xam nañ koy liggéey lijjantee, bu dee justice itam ñu bàyyeeg justice. Ñoom lañ ca war a wax ak ñoom ci biir ñu wax ko. Bàyyi société bi nekk ci jàmm daal, ñu doxal tuuti. Mais dama seetlu ni daal depuis ñu fale gouvernement yu bees ba léegi, dañoo noppaloogul politique. Man loolu moo ma xaw a déranger tuuti daal ci man, ci sama xalaatu bopp. Man dama jàpp ni ci sama xalaat, bu ma sañoon ñu wàññi politique bi tuuti.
Loolu dina ma neex. Ñoom nag am nañ seeni raison yu tax, ndax politicien mooy xam li taxati moom peut-être bu ko deful du mën a jiite na mu war a jiite. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy affaire justice moom mënta ñàkk. Waaye justice ba mu am kumba am ndey ak Waaw, ndax loolu réew mu yàq moo ko yàq.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba benn soxna defee lu jar ñu dagg loxo ba, al mara al maxzumiya. Léegi nag ñu ni ah, kii kat ci famille bu noble la bokk, kon moom kenn du dagg loxoom. Yabal Usaama ci yonent bi ni comme soppeem la, nañu ñaanal intervention. Ba mu demee, yonent bi dafa waat, daa di mer, ni ko: "Atashfau fi haddin min hududillahi ya Usaama?" Mu waat nag, mun ko: "Wallahi law saraqat Fatimatu bintu Muhammad la xataatu yadaha." Ci la tege nag waxam ju siiw jooju mu wax, mu ni: "Innama ahlaka allazina xablakum ida saraqa fihim daif aqaamu alayhi alhadd, wa ida saraqa fihim alxawi aw kama xaal laa yuqimuuna alayhi alhadd."
Wallahi, wallahi.
Mu ni réew yi li ko yàq lépp mooy ne ak ña leen jiitu woon la yàqoon seen société yooyu mooy ne ku am doole, ku bokk ci yax bu rëy, ku bokk ci pouvoir, bu defee lu mu wërta def, duñ appliquer loi bi ci kawam. Waaye sama maas gi nga xam ne ay sëriñ daara lañ, buñ defee erreur bu ndaw sax ci seen daara, wala ñoo xamee ni si ay nit simple lañ, buñ defee lu ndaw ca marché ba wala laneen, ñu appliquer loi bi ca kawam, tëj ko ba damm ba fàtte ca caabi ja. Mu ne nag loolu mënta ànd ak maanaam lu baax. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni ad dawlatu tastaqiru bil kufr wala tastaqiru bi zulm.
Wallahi.
Ay nit mën nañuy dëkk ci société, nekk ay yéefar sax, waaye ñu maandu, Yàlla jox leen jàmm. Waaye ay nit lu ñu nekk nekk jullit, di julli guddeeg bëccëg ba pare te maanduwuñ, jàmm moom du fa mën a am. Kon daal jàmm moom li koy garanti mooy maandu. Kon loolu moom war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Loolu sax moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis bi mu demee ba risaala gi ñëw, mu ne am na benn contrat, signature contrat buñ ma woo woon ca ba ma nekkee xale, bu ma fekkee woon, buñ ma ca woowaatoon tey jii ma dem assister ko. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xilfu al fudul. Loolu mooy lan? Benn marchand ambulant la bu dëkkoon Yaman. El Hadji Malick Sy ma ngi koy wax ci Xilaasu Zahab. Léegi marchand ambulant bi dafa ñëw, benn kilifa ci waa Xuraysh ni ko: "Jox ma marchandise ba weer bi dee wala ba dat sàngam." Mu jox ko ko, dat ba ñëw, mu koy def tamaatul. Bu tayee ñëw, mu ni ko suba, ginnaaw suba, naru koo fay. Bu mujj yàgg marchand ambulant ba jaaxle nag, dem taxaw ca kaw doj ba nag, di jàmbat nag, di jàmbat nin liñ may def metti na. Kilifay Xuraysh yi nag am ñu ca rus nag ca loolu, ñu dajaloo nag ni léegi dañuy signé benn contrat: képp ku ñëw ci dëkk bi, même boo nekkul ci waa Màkka sax, buñ la tooñee, ñun ñëpp nañ la jàppale. Ñu signé ko nag, daal di dem weñ loxob ka ko tooñoon, mu joxaat ko àqam. Ñu ni léegi du yem ci moom dong, mais exemple lay doon pour maandu moom dañ koy assuré ci biir Màkka. Yonent bi nag pour maandu ni mu ko neexee moo tax mu ni loolu buñ ma ca woowoon sax dinaa dem wuy ji. Te xam nga ba muy rawee tim fu ci ku maandu la rawe ji woon. Maanaam man lii sama problème ci réew mi mooy man maandu du ma ko xool ci ki nekk sab soppe. Pour ma xam ni maandu nga, da ngay maandu ci sab noonu.
Cey.
Waaw, loolu mooy maandu. Waaye ki nga bëgg rek nga maandu ci moom yomb Waaw, mais maandu mooy nga maandu ci sa ki nga jàpp kay nga yemale ñëpp Loolu daal moom muy pouvoir, muy opposition.
doyul. yemale soppe ba ak noon ba, leen cig maandu. Dëgg la.
Opposition mu opposé, waaye mu def loo xamee ni si day ànd ak responsabilité. Ndax dañuy wax tout excès est nuisible, lu ëpp rek yàqu.
Loolu dëgg la.
Waaye état moom itam mu gouverner, waaye mu bàyyi waale xel yërmande. Bépp yërmande boo xam ci bokkul ci li contraire ak teg si réew mi, loolu dafay baax ci état. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis, ñu tënk ko ci olof rek, mu ni képp koo xam ne Yàlla dénk na ko sama mbiru xeet bi mu yërëm leen, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye képp ku Yàlla dénk mbiru xeet bi mu di leen sonal, Yàlla na ko Yàlla sonal.
Wallaay dëgg la.
Kon nag ku bëgg am jàmmatim ne yërmaane. Yërmaane nag man jubluwuma ci maanaam yërmaane joo xam si da ngay favoriser tooñ, kenn jubluwu ci loolu. Waaye ci domaine yi nga xam ci mën nga ko caa def te du jur yàq, foofu lañ wax yërmaane. Léegi tamit ma di leen woowa nag ci gën a booloo. Waaw, Problème nag mënta ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu lay jàngal gestion wu conflit, dañ naan la problème kenn du ko éviter, mais dañ koy régler.
Dëgg la.
On peut pas éviter, hein, le problème, mais on le règle. Kon problème naan diw du am problème ak diw, loolu mënta nekk ndax ay nit lañ. Waaw, ku mel ne président Diomaye, Yàlla na ko Yàlla dimbali, ak premier ministre Ousmane Sonko, ay nit lañ.
Dëgg la.
Te ay nit bu ñu nekkee nit ñoo xam ñoom ñaar ñëpp dëggu nañ, du ñàkk yenn saa ay contradiction am ci seeni mbir. Mënta ñàkk. Waaye man lu may ñaan, nañ ko yemale ci xadd boo xam ci du jur yàqute. Waaw, dafa war a am xadd bu mu yem rek.
Wallaahi, wallaahi.
Bu ko defee nit ñi itam, comme ni nga ko waxee sànq ci commencement bi, nit ñi dimbali leen. Ñu xam ne intérêt réew mi mooy supérieur lu mu mënti doon. Man lu ma bëgg-bëgg Ousmane Sonko, intérêt réew mi moo tax sax man ma topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Lu ma bëgg-bëgg président Diomaye, intérêt réew mi moo tax ma topp ci président Diomaye. Opposition bi itam naka noonu, loo opposé opposé, bu benn xadiya ñëwee boo xam ci lii affaire nationale la, boo xamee ni si réew mi moo menacé wu, bàyyil lépp lu doon kii nga ñëw jàppale président, jàppale premier ministre, jàppale ñu nekk ci gouvernement bañ jéggi situation boobu, nga door a dem opposé wu baax. Li ci des nag mbiru Yàlla la, li Yàlla dogal ci yow di nga ko am. Pouvoir moom ak wërsëg ak xaalis ñoo yem. Te yonent bi dafa waxoon ni na ngeen di sàkku seeni wërsëg bi izzati nafs. Waaw, lan tamuuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa Même ko ci def lu ñaawatim pour bëgg am pouvoir, bu ko Yàlla bindul sa jë doo ko Ku nekk ci pouvoir di def lu ñaaw, heure bu Yàlla nee day jeex, day jeex.
ajalaha. Loolu mooy dëgg. Macha Allah.
Kon daal ñu xam ne lii àdduna rek la.
Dëgg la.
Te àdduna moom ti niñ ko xamee rek.
Dëgg la.
Yonent bi nee na àdduna bu jaraloon Yàlla lu doy na laafu yoo, kon ab yéefar du fi am sax lum naane ndox.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Kon nag lii intérêt àdduna rek la, daraja la. Ay darajaat yeeg innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum, yooyu yëpp nguur yeeg yëpp ci loolu lay dugg. Waaye ku ko jàppee jaamu Yàlla nag mu nekk jaamu Yàlla.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Kon daal Loolu lañ ci
Jërëjëf Cheikh Bachir. Dénkaane bi am na solo. Xëy na waxtu weenu jot rek. Ñi ngi jëm ci jeexal. Léegi nag jeexal bi dama lay bàyyi nga ñëw tàggoo ak mbokku téléspectateurs yi. Rafetlu nañ li fi jaar yëpp, tabaarakallaahu, di la masawu coono. Léegi nag ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokku auditeurs yi, su fekkee am na loo bëggoon a wax te waxaale woo ko ci biir émission bi, wala lu ma la waroon a laaj te laajuma la ko, ma bàyyi la nga tëjee ko émission bi, incha Allah, doog a tàggoog mbokk yi, ñu tëj émission bi te dem.
Jërëjëf imam. Imam, xam naa dafa am ñenn ñoo xamee ni si dañ maa defal teraanga boo xamee ni si mënuma leen a ñàkk sant, mooy association Jàppal Ma Jàpp.
Waaw.
Mooy ay association maçon lañ yu nekk Louga. Léegi nag ba may tabax sama daara ji, ñoom dañ maa wax ni yow lijjantil matériel rek, foo toll ci matériel rek ñun ñoo lay tabaxal te dooñu fay, par dimanche la ñuy ñëw.
Est-ce que
Sëñ Maam Góor Guèye ma nga ca koñ ba la dëkk, moom ak association bi mu bokk. Ba ma commencé daara ja ba léegi fa ma tolloogoon, mësuma caa ñàkk dërëm.
Yal na ko Yàlla.
Dimanche rek boo tegee say matériel ñu ñëw, añ rek nga leen di toggal, jeex na. Amul leneen. Ba daara ja fa mu toll ñoom ñoo ko fa defagoon. Kon waa association Jàppal Ma Jàpp, maa ngi leen di sant. Maa ngi sant sama njaatige yi fii Dakar, sëñ Mansour Kane ñi nga xam bi may jàngee Dakar këram laa nekkoon, mu nekk borom daara moom it, sëñ Alpha, tonton Alpha Diallo. Waaye maa ngi ñaan ñépp rek di leen yëgal suñu ziyaar.
Macha Allah.
Mooy El Hadji Abdou Khadir Dia boobu may wax.
Ah, sa maam bi nga doon wax sànq.
Waa kay.
Waaw góor.
Moo jur Waa kay, ziyaar boobu ma ngi war a am le 1er février 2026.
Da ngeen am ziyaar bu ngeen koy amal.
Waaw, ca Aynu Maadi.
Macha Allah.
Borom xam-xam ba wax ni wa man mada li Aynu Maadi xad mada zunubuhu fi kulli dahrin yurtada. Mu mel ne dañ ni ko lu tax, mu ni is waxidun fihi min al axyaari jalla al ilahu xaaliqul abraari.
Macha Allah.
Maam Abdul Aziz bind ci moom lu bari ni minni ila al ammi Abdil Xaadiri suufi al maadawi manbai al asraari wal xikami. Ci lay demee banaan ko shayyabta arkaana haza ddiini muhtasiban wa sunnata almustafa alhaadi ila niami wa asalu llaha rabbi an yubarika fi awlaadika alxurri arbaabi alhuda nuzumi. Kon kooku moom lañ war a defal ziar le 1er février pour ña ngi ciy woo jullit ñëpp kon.
Ca Louga.
Ca Wetu Louga, Aynu Maadi.
Ca Aynu
Ab dëkk la bu nekk wetu Kër Momar Sarr.
Wetu Kër Momar
Ci ginnaaw Buudi, moom ak biir Buudi daanaka benn Foofu mooy Aynu Maadi Dia.
Buudi wax nga dëgg, wax nga dëgg. Est-ce que Aynu Maadi Dia.
Waaw kay, di sant waa Saam nga xam ne ñoom ñooy ansaaru Aynu. Ñoom la ñuy tuddee ansaaru Aynu Maadi. Ndax lépp lu ñuy def Aynu Maadi rek, Yàlla dafa dogal ñu nekk ku baaxoon ci góor gi, koo xam ne lu ñu fay def rek ñoo fay jiitu. Kër Momar Sarr ak ñëpp, ku lim moom doo matal. Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yu dëng yi.
Macha Allah.
Di sant kilifa diine yëpp, kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla mi nga xam si moo am jàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu Di ñaan suñu kilifa yi, di leen gën a dagaan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Képp koo xamee ni si boo meree ñu bari mer, bala ngaa mer xoolaat ko. Képp koo xam si boo dérapage amee ci yow, ñu bëri dérapé wu, te yow fa ngay yem sax nit ñi dañuy ñëw ëpp ko. Kon bu boobaa lu mu mëntin doon rek seetaat ko, seetantal ko. Te réew mi kat wax dëgg Yàlla nag sonn nañ. Wax dëgg Yàlla. Waaw, réew mi sonn nañ de. Xaw ma ñi nekk ci kaw xam nañ ko wala waaye ñi nekk ci suuf moom xam nañ ni instant yi liñ mën a muñati bariwul.
wala déet,
Te ad daxtu nag isa daama dammar. Waaw, ad daxtu isa daama dammar. Pression bu ëppee rek explosion moo ci ëpp. Te Yàlla bu ko Yàlla Ba pare nag ceinture gi ñu wër, ñëpp xam nañ ko, historiens yi.
Yàlla bu ko Yàlla.
Réew yi ñu wër yëpp amuñu stabilité. Kon nag bu ñu Yàlla xéewalee lii, nañ ci teg suñuy junni loxo. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Imaam nag ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
Di bëgg ci jàkkaarloog yow.
Nañu ñoo ko bokk.
Wallaay nuhibbuka fillah.
Wallaay ndeysaan, wallaay wa nahnu kadhalika nuhibbuka fillah.
Jazakumullah xayr.
Allah barakallahu fikum. Jërëjëf imam Bachir Dia. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Déplacement bu métti te def Louga la jógee yow ba fii ngir Yàlla ak émission bi donc indi nag. Yàlla na la Yàlla fay loolu.
Amiin yaa
Te xam-xam bi rafet na, te xam nañ ne amoo jot. Semaine bële bi ñu ko jàppee ci la tombé woon ak programme boobu ngeen doon am ca Manaarul Huda. Loolu moo tere woon keroog mu teew si fi. Waaye gis nga tey alhamdulilah rabbil alamina def na yitte ba ñëw teew waxtaan ci xam-xam bu leer bu rafet ak xel mu sell mu rafet. Tabaarakallah, ak conseil yu wér yu rafet yoo xam ne jàpp naa ne ñëpp mën nañ ci jëriñu ci réew mi, ba ci ñi jiite réew mi ak ñiy opposé ak ñi nga xam ne ñoo ne ci daara yi ak ñiy joxe seeni doom. Fenn fu ca nekk jaar nga ci foo xam ne nit mën na koo jëriñoo. Di jeexalee waat rek ñaanaat Yàlla dolli ci réew mi jàmm te defal ko ci réew yi nu wër yëpp. Sunu mbokk yële ca Mali, ku ne xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Soudan ñu nga ci ay jafe-jafe ñoom it, ak yeneen i réew yu baree bare. Suñu mbokk Palestine yi moom dama ko jëlale, ñoom dañ cee musta jóg. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli leen jàmm ak sutura ak tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.